الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu musloo ci seytaane, ñu commencé ci turu Borom bi subhanahu wa taala, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu nuyooy gën a sell ci nuyooy, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye nuyooy sell yooyu ànd ak ay ziyaara, ñu ngi ci jiital mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réewum Sénégal ak ñi ci bitim réew. Dellusiwaat fii ci biir réew mi di nuyu fa tabarakallahu waa Sénégal yépp, jël nuyoo bi teg ko ci loxol njiitu réew mi, mu daal ñu koy jàllale ba mu yegg ci kenn képp ku nekk ci biir réewum Sénégal. Waaye ñu dellusiwaat fii ci Bawol, fa tabarakallah, di leen nuyu, waaye itam dellusiwaat ci biir Jurbel di nuyu mboolem waa Jurbel ak li wër Jurbel yépp. Fa tabarakallah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, ñu leen ñaanal jàmm ak xéwal. Ñuy sant Yàlla bu baax, fa tabarakallah, moom mi nga xamante ne nii moo ñu may ba ñu mën a toog fi nga xamante ni moom moo di rajo Migrant FM 102.4, ñu fas yéene ànd ak yéen fa tabarakallahu ci ay waxtaan yi nga xamante nii fa tabarakallahu moom la ñu war a seq ak yéen. Nga xam ne yéen a ngi doon dégg ay talaata ak i ajjuma, fa tabarakallahu, ak suba teel bi. Waaye ajjuma ak talaata bi dafa changé ba màggal gi jàll, waaye suba teel gi nag changé wul, incha Allah rabbi. Waaye su màggal gi jàlle rek, incha allahu, danañ dellusiwaat kenn ci heure yi nga xamante ni moom la ñu yoroon, comme nañ ko doon doxalee njëm neex na Yàlla. Mbokk yi, kon tey jii fa tabarakallahu ñu ngi ànd ak sunu mbokk, sunu xarit, sunu ustaas di Cheikh Mouhamad Jaxate. Fa tabarakallahu, ko xamante ne nii Njaareem yépp xam nañ ko, wala ma ne Sénégal yépp xam nañ ko, wala ma ne li ëpp ci àdduna bi itam xam nañ ko. Ci lan lañ ko xamee? Ci jottali kàddu Borom subhanahu wa taala ak mbindum mag ñi. Fa tabarakallahu, muy jàng ak jàngale, samp itam ay daar yu bare bari, fa tabarakallahu, taxawal leen, itam formé ay boromi xam-xam yu mag, fa tabarakallahu, nga xam ne sax am na ay boromi xam-xam yoo xamante nii sax mën nañu jàpp ne génn nañu te moom mii ci loxoom, maanaam jaar nañ ci loxoom. Fa tabarakallahu, itam muy liggéey lu am solo ci, boo gisee ma ne ci àdduna bi yépp, muy liggéey lu am solo ci li nga xamante ni moom moo di benn chaîne bu mu yor boo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, seen baa ngi tudd Yaatal Xeltu Wiin, waaye ay junni junni nit nekk ca ci jëriñu, mu suy jàngale fa tabarakallahu wax Yàlla ak yonente bi ak mbindum mag ñi ak fa tabarakallahu lépp lu jëm ci itam actualité. Fa tabarakallahu, maanaam daal bayiwut leen loo xamante ni dana jëriñ nit ñi. Kon moom la ñu fas yéene àndal tey, incha Allah, moom lañu jàkkaarlool nii, incha allahu. Mu bàyyi ay itam yépp nag, wax dëgg Yàlla, ñëw fas yéene ngir jàppale ñu ci liggéey bi, fa tabarakallahu, ngir ñu ànd ak moom doxal li nga xamante ni moom moo di bés bi nga xamante ni moom mooy bésu alxames bi, waaye rawatina lu jëm ci màggal gi fa tabarakallahu. Xam naa ne duñu sora, duñuy guddal, dañuy bàyyi mu nuyoo ba pare, waaye incha allah rabbi ñu bàyyi xel ne danañu waxtaanal ci Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu incha allah, waaye bu nuyoo ba pare dinañ ñëw ci li mu war a waxtaane incha allah rabbi. Kon Oustaz Mouhammad Jaxate, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel rajo Migrant FM, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Al ustaad Serigne Cheikh Adama Ka, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziyaar, di am mbégte di ñëw ci wuy ji sa invitation bu am solo bii ñu fas yéene waxtaane kenn ci ñi nga xam ne réew mi am na leen, di leen safoo, waaye itam di leen sagoo, di leen ndamoo, di leen dollikoo, te moo di al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak yenn ci ay njàngaleem insha allahu rabbi. Bu doon loo xam ne dañ koo fas yéene gàttandoo bés bu màgg bii ñu dëgmal, te mooy bésu 18 ci weeru safar. Kon maa ngi nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak mboolem kilifa yi ŋànk kër gii. Kon al ustaad Serigne Cheikh, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu sóobu ci waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko itam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon damay tegandi foofu sama baaraam di xaar lu ciy tege insha allah.
Jërëjëf Oustaz Mouhammad Jaxate, fa tabarakallahu ci nuyoo ba am solo boobu. Alhamdulilah. Kon noo nga noonu nga xam noonu ngeen ko dégg mu waxe ko noonu rek, incha allah rabbi, moom la ñu fas yéene àndal ci jataay bi, waaye fii ba 0 heure njéem neex na Yàlla borom subhanahu wa taala, incha allah. Su ko defee moom Oustaz Mouhammad Jaxate dina ñëw ak ñun ci fa tabarakallahu, maanaam Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, maanaam dina ñëw ak ñun ci Serigne Touba ak sunna, waaye fa tabarakallahu dina ñëw ak ñun itam ba tey ci Serigne Touba, maanaam ci njàngale Serigne Touba ci wàllu jaamu Yàlla. Dina ñëw ak ñun incha allah rabbi ci nan la ci njàngale Serigne Touba ci maanaam ndigal yi nga xamante ni, maanaam digle yi nga xamante ni ñoom la digle. Waaye itam dina ñëw ak ñun ci njàngale Serigne Touba ci li mu wax ci ngëm. Dina ñëw ak ñun ci njàngale Serigne Touba ci lu jëm ci wàllu julli. Waaye dina ñëw ak ñun ci njàngale Serigne Touba ci wàllu koor ak asak, waaye ak aj ak alquran, waaye itam ak li nga xam ne moom moo di tere yi. Incha allah rabbi, boo ko seetee juróom-ñeenti buntu la. Bu nu ko heure bi maye, incha allah rabbi, sunu mbokk, sunu xarit al ustaaz Mouhammad Jaxate dana ci ñëw ak ñun. Su ko defee, li ñuy njëkkee moo di Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, maanaam digganteem maanaam ak sunna nan la ko doon dunde, waaye itam maanaam ak maanaam digganteem maanaam daal ak njàngalem ci wàllu jaamu Yàlla. Waaw, njàngale Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu ci wàllu jaamu Yàlla boo xamante ni fa tabarakallahu, moom la ñu bëgg saas nga ubbil ñu ci loolu incha allah rabbi.
Alhamdulillah, Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyuwaat di la ziyaar, di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo bii di Migrant FM.
Di am mbégte lool ci sa thème bi nga xam ne choisir nga ko, tànn nga ko pour ñu mën ko waxtaane. Mu nekk thème bu nga xam ne bu ama am solo la, ndaxte jàngalekat yi bari nañu lool te ñu baax lañu, ñu yéwén lañ ci xam-xam. Fan yi yépp maa ngi teewlu rajo bi ak yeneeni rajo, jàngalekat yi di jàngale yu ama am solo. Wax dëgg Yàlla itam di rotal ay mbir yoo xam ne yu ñu mën a jariñoo la ci jaar-jaari Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu leen di dégg ñuy indi ci aljaanib at taarixi, muy côté taarix bi, muy histoire beeg yu mel noonu, muy côté historique bi yu ama am solo. Te dañuy wax ne ñi bokk toolu mbaax dañuy wuutoonte ci ay sas, kii sasoo wàll gi, kee sasoo wàll gee, waaye bu sas yépp rafetee tool ba mooy daldi rafet, bu sas yépp jagee tool ba mooy jag. Moo tax kon mbokk yu baax yooyu nga xam ne fan yi yépp ñu ngi ñëw ci côté historique bi, muy aljaanib at taarixi, ñoom ñoo ñu wuutu ci wàllu googu. Bu ko defee tey nag ñu ñëw ci aljaanib alshar'i, muy côté religieux bi, li ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba jàngale. Bu ko defee ñun itam ñu wuutu leen ci wàllu googu. Mu doon yu yaatu yoo xam ne mën nañoo baye wàll gii, keneen baye wàll gee, keneen baye wàll gee, te du tax sax mu jeex. Ndax Sëriñ Tuubaa njàngaleem moo yaatoo noonu. Sëriñ Cheikh, yaa ngi ma laaj lu ama am solo, ndax suñu temu tey bi mooy Sëriñ Tuubaa naka la daan dunde sunna, waaye naka la ko doon dunduloo taalibe yi, naka la ko doon dunduloo mbokki jullit yépp. Kenn mënta wax sunna nag te tuddoo al ibaada, muy jaamu Yàlla, ndaxte dañuy wax ne yoonu muriid dafa tabaxoo, maanaam bu doon ab tabax la, dañu ko fonde ci ragal Yàlla akuk mbaax ak jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla ak nangub dogalam. Lool yi mooy yoonu muriid. Kon ba boo tuddee murid rekk, sa xel day dem ci at taqwa, muy ragal Yàlla, dem ci al birr, muy ak mbaax, dem ci al ibaada. Te mbaax googu tamit faw nga jaamu Yàlla, wéetal ko, waaye itam suufeel sa bopp ci kanamam, nangub dogalam ak àtteem. Te loolu yépp itam bala muy mat, faw nga roy ki nga xam ne moom la ñu Yàlla joxoñ ne: wa ma ataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Waxaat ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon mbaax googu nga xam ne moom la muridiya di prôné, di woo jaam ñi jëme leen ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, joxoñ ko, leeral ko, mbaax googu ngir mu mat, fàww ki ko bëgg a dund roy sunna Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa xamle na lii di ak mbaax ci ay abyaat yu ama am solo, te mooy fi mu waxee ne: albirru an tu'mina bil ilahi wa yawmihi al axiri di dawaahi li kawnihi xaqan wa bil amlaaki wal kutbi war rusuli wal kutbi war rusuli bila ishraaki. Nee na ak mbaax bala muy sotti, faaw nga gëm Yàlla, gëm yawmal qiyaam. Maanaam kon faaw nga gëm ne Yàlla am na, faaw itam nga gëm ne dund gi yemul àdduna, waaye faaw ñu wuy ji suñu boroom, jaar ci ay bàmmeel, dem barzaq, Yàlla dekkil ñu, ñu wuy ji ko ci bis bu ñuy wax bésu penc wala yawmul qiyaama wala yawmul aaxir. Ndax nee na bis boobu sikk sàkka nekku ci. Waaye Ak mbaax itam bala moo mat, faaw nga gëm malaaka yi, faaw nga gëm téere yi, faaw nga gëm yonente yi. Kon li ci njëkk mooy faaw ponki ngëm yi day mat, muy gëm Yàlla, gëm yonente yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yawmal qiyaam, gëm ne itam lu am Yàllaa ko dogal. Sëriñ Tuubaa gisoo kon bi muy leeral ak mbaax rek, li mu njëkk a tudd mooy wéetal Yàlla, kennal ko, muy ngëm. Daan ne bil maali munfiqan maa ixtiyaaji, bil maali munfiqan maa ixtiyaaji dal qurbi wal yutmi wa ahlil xaaji. Nee na itam ak mbaax day feeñ ci alal, muy li la Yàlla may ci alal, faaw nga ciy dimbule ki nga tane. Te li ci gën a yéeme, Sëriñ Tuubaa dane da ngay jël li nga gën a soxla nga di ko joxe, waaye doo joxe sàppiit wala ràppiit wala desiit. Yére yi nga xam ne boo doon dem xew rusoo koo sol yóbbu ko ca ngénte la wala céet ga wala anniversaire ba wala màggal ga wala cant ga, yére yu mel noonu dee ko joxe. Ñam wi nga xam ne ku la ko taajaloon nga añe ko wala nga reere ko wala nga ndékkee ko, del joxe loolu. Waaye loo sol ba mu ràpp nga di ko joxe, wala loo xam ne loxo ya bari na caa bëree bëri ba mu sàppi nga di ko joxe, Yàlla bëggiwu ko noonu te Sëriñ Tubaa jàngiwu ko noonu, jàngalewu ko noonu. Mu mel ne dañoo laaj Sëriñ Tubaa ne ko bu ñuy joxe ñan ñoo gën a yelloo ñu jox leen, ñan ñoo gën a am priorité? Mu ne ki ngay njëkkee mooy mbokk mi la jege, tege ci ki nga xam ne jirim la, muy ki ñàkk waajur rawatina baay te nekkagul mukallaf, ak ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam. Waaye dañuy wax ne réew mi li ko yàq mooy boroom alal yaa ngi dimbalante bàyyi ñi nga xam ne seen loxo jotul seeni gannaaw. Sëriñ Tuubaa ne raajiya jannatin bi iksaaril amal, xaaifa niiraanin bi taqsiiril amal. Nee na itam yooyu ngay jëf ci mbaax, rawatina ci wàllu alal, doo ko def ngir gis leen ma wala ku la naw, waaye yaa ngi koy def rek ngir di ci yaakaar fayu Yàlla, rawatina mu faye la kër ga gën a neex te mooy aljanna. Te aljanna nag ni nga koy wute mooy loo jëf rek da nga koy xeeb. Waaye itam di yaakaar Yàlla sukkandiku ci jëf yooyu, motti léegi yërmandeem, musal la ci safara. Xaayifa niiraanin, nga xam ne foo tollu daal da nga naan àjjana laay wut, waaye àjjana kat la koy maye yombul. Bu ko defee loo jëf da nga koy xeeb. Safara laa ragal, waaye safara nag la la cee rawale yombul. Moo tax loo man ci moytu safaan da nga koy xeeb. Daan ne raaxima di maskanatin wabni sabil wa di kitaabatin ilallaahi yamil. Nee na faaw itam ngay yërëm miskiin, di yërëm ki nga xam ne doxandéem la, muy étranger bi nga xam ne dafa tumuranke fii, waaye itam ki nga xam ne ab jaam la bu ñu signeel contrat, mu war a am somme bu mu war a joxe, bu ko joxee gore, nga war ko cee jàppale. Kon mën nañ cee tudd sax tey ki nga xam ne dañu ko kidnappé wala ñu jël ko en otage, ña ko jël en otage di laaj ay mbokkam ne faaw ñu joxe somme bii ngir ñu bàyyi ko mu am liberté am. Bokk na ci mbaax nga génn ci sa poche jàppale ko ba mu mën am liberté am. Daan ne muwaadiban li salawaati alxamsi maa nawaafili bi gayri labsi. Nee na bokk na ci mbaax itam ki bëgg a baax waxtu julli du ko raw. Kon ndeke bu ma sàmbanee bëgg naa baax wala ma dem ba noppi respecté wul waxtu yu julli juróom, mbaax gi Yàlla cautionné, définir ko, mbaax gi Yàlla tëral, jaarul ci mbaax googu, waaye itam jaarul ci mbaax gi Sëriñ Tuubaa jàngale. Sëriñ Tuubaa nee na ki bëgg a baax faw mu respecté waxtu yu julli juróom yi ak di ca teg lu mu man ci ay naafila. Daan ne naabida buxlin li zakaati muutiya wa bil uhuudi wal qu'uudi muufiya. Nee na itam ki bëgg a baax faw mu sori ak nay. Te nee na ab jaam dara gënta gaaw ci soril ko nay, bu amee alal joo xam ne mat na lu ñuy génnee azaka, muy génne azaka. Kon ndeke Sëriñ Tuubaa jàngale na ne azaka day xeex ak nay, day saafara ak nay. Waaye nee na bokk na ci mbaax itam ngay matale li nga xam ne mooy kóllëre. Kóllëre nag mooy sa diggante ak Yàlla. Am na kóllëre gu fi dox, ndax Yàlla la mu waxoon ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom, ndax du maay ki nga xam ne maa leen bind, di leen joxe wërsëg, di leen dundal, di leen faat.
Ñu ne ko aha kay. Kon wa bittaali loolu liñ ci war a déggee mooy kon bu ñu wàccee dañ koo war a jaamu. Ndax tawxiid ñaar la: tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya. Am ñeneen ñoo xam ne dugal nañ ci tawxiidul asma wa sifaat, waaye rububiya mooy li nga xam ne Yàlla rek moo la ko mënal, muy bind geeg, jox wërsëg geeg, dundal geeg, faat geeg, doxal àdduna gi. Loolu Yàlla rek moo ñu ko mënal. Faaw ñu wéetal ko ci. Buñ jàpp ne diwa ñuy dundal wala lii ñuy dundal lu dul Yàlla, wala lii ñuy rey lu dul Yàlla, wala lii joxe wërsëg lu dul Yàlla, wala kii wala lii koy xañe, loola dafa dàqoonteeg tawxiidul rububiya. Tawxiidul uluhiya nag mooy li la Yàlla sañal. Ginnaaw moo la mënal yooyu yëpp nag, sañal na la moom ngay sujootal, moom ngay wooral, moom ngay ajal Màkka, booy joxe azaka moom nga ci yéene. Loola lu jara bàyyi xel la, te Sëriñ Tuubaa itam da koo jàngale. Kóllëre googu faawu nga matal ko ci lan? Jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale, mooy sa digganteeg Yàlla. Sa digganteeg nit ñi nag, koo waxanteel diw suba dinaa la seet si, ngir Yàlla na nga ko matal. Waaye jamono jii da ngay gis soo xam ne: "Ah diw, yaa ngi kër ga?" Waaw. Nga ne ko: "Waaw, man de maa ngi kër ga, suba de dinaa la seet si." Fekk ba mu koy wax sax naru ko. Loola bokkul ci matal kóllëre. Wala waa ji yoreel la bor, ngay dox di dox ba mbëkkanteeg moom marché, mu ne: "Ah diw, yow de fan yëpp maa ngi lay woo ngir bëgg laa fay, sa numéro moo ma réeroon." Fekk Yàlla xam na ne mi ngi garder sax sa numéro de, waaye dalaa fas yéene wut a fay rek. "Ah, yaa ngi kër ga?" Waaw. Nga ne ko waaw. Mu ne: "Suba suba dinaa fi ñëw fay la." Fekk naru ko. Loolu yëpp bokkul ci matal kóllëre sa digganteeg jaam ñi, mu doon yaatoo yaatu. Moo tax mu ne: "Wa bil uhudi wal qu'udi muufiya." Daal ci teg ne: "In kunta daa ahdin wa fil ba'saa'i takunu sabiran wa fi darraa'i." Mu daan ne itam bokk na ci ak mbaax itam, boo nekkee ci ak ñàkk na nga muñ, boo nekkee ci tawat na nga muñ. Waaw, ndaxte muñ baaxee na fépp. Waaye gis nga, boo daan am doon gañe ay milliards wala ay millions, dem ba nga xam ne amub junni sax da lay të, foofa faaw nga feeñal ci muñ. Waaye itam soo daan wir, booy jóg ne bërit jóg dox say soxla, nga dem ba boo bëggee jox jóg dañ lay may loxo. Léeg-léeg boo bëggee lekk dañ lay leel, boo bëggee naan dañ lay leel. Foofa wax dëgg Yàlla muñ ngay dëfale sa bopp, ndax dañuy wax ne nattu yi yaram àttanu ko, ndax yaram dafa fragile. Waaye itam xol àttanu ko. Kon lan moo ko àttan? Ndax xol dafa sensible. Yaram àttanu ko ndax yaram dafa fragile, dafa oyof, dafa néew doole. Xol àttanu ko ndax xol dafa sensible. Kon lan moo ko àttan? Muñ rek moo àttan nattu yi. Moo tax Yàlla ne woon: "Wa saabirina fil ba'saa'i wa darraa'i wa xiina al ba's." Fil ba'saa mooy bu fekkee da ngaa ñàkk, da ngay muñ. Wa darraa, boo tawatee da ngay muñ. Wa xiina al ba's, boo nekkee ci état de guerre, muy réew mu doon am jàmm ba si yàgg moo am insécurité, guerre am faag yu mel noonu, faaw nga muñ mën a defal sa bopp. Mu daan ne kon aydan: "Wa xiina al ba'si hadihi al xisaal xisaalu xisbillahi saadati rijal." Mu daan itam kon wa xiinal ba'si, boo nekkee ci état de guerre, muy insécurité, nga daan am jàmm ba si yàgg jàmm amatul. Nee na boo bañee goree di wala nga bañ a saalit, nee na faw état boobu, contexte boobu nga gérer ko ak muñ. Daan ne jikko yi ma wax yépp nag, ku ko dajale da ngay daal di bokk nag ci kuréelu Yàlla yi. Maanaam bu Yàlla doon am ay xejj yu muy féetewool, bokk nga ci ñi Yàlla féetewoo, bokk nga ci ñi Yàlla. Léeg xale yi am ko naan la: "Diw de yow laa tippoo." Jikko yi bu dajee ci nit ki rek, nit ki day daal di bokk ci ñi Yàlla tippoo, ñi Yàlla tànn féetewoo leen. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne: "Man wusifu bi sidqi wa taqwa lada rabbihim alladi stafaahum wa hada." Nee na da ngay bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a melal ci ñaari melokaan, te mooy as-sidqu, Yàlla nangu na ne ñooñu ñu dëggu lañ, Yàlla nangu na ne ñooñu ñu ragal Yàlla lañ, muy ñu am jomi jëfe ndigal di bàyyi tere. Ñooñu la Yàlla tànn teg leen ci yoonu jub. Daan ne: "Nufuusuhum raadiyatun mardiya, anfaasuhum tahiratun zakiya." Nee na ñooñu seeni bakkan Yàlla gërëm, waaye seeni bakkan itam tàggatu na ci li Yàlla gërëm. Ñaar yooyu la seen bakkan daje. Seen bakkan not nañ ko ba mu jub ba Yàlla gërëm ko, waaye tàggatu na aussi itam ci li Yàlla gërëm. Daana itam anfaasuhum, seeni nokki itam, muy seeni noyyi, laab na, sell na. Noyyi gu ñu noyyi rek ne ci mbaax lay jëm. Moo Sëriñ Tubaa daan ne: "Billahi aminu wa aslimu lahu nufuusahum wa xaawilu tafdilahu." Nee na képp kuy gëm na nga gëm Yàlla.
Képp kuy jébbalu wala ngay wommatu, na nga wommatu ci Yàlla, jox ko sa bopp, bàyyee ko sa lépp, te ngeen fexe ba gënal loolu. Da maanaam li mu bëgg a wax, wa xaawalu tafdilahu, mooy su ngeen di wut ak mbaax, na ngeen dàkk mbaax gi Yàlla tànn, li Yàlla ne mooy ak mbaax. Léeg-léeg nit ñi dañ naan lii mooy ak mbaax, tànnal seen bopp mbaax goo xam ne mën naa am du bokk ak mbaax gi Yàlla définir. Ndax am na ñoo xam ne fi mu ne ci société bi, li ñuy jéem a lijjanti rek mooy baax ci nit ñi. Maanaam bu nit ñi nee nangam baax na, malgré que Yàlla baaxloowu ko, nga bëgg taggug nit ñi, nekk ci mbaaxug nit ñi ba bàyyi mbaaxug Yàlla ga. Defe naa ne wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Waaw kay, daan ne akrim bihim ibadatan fa saidu. Akrim bihim, daan ne akrim bi kawnihim ibada. Dégg nga? Daan ne akrim humu bi kawnihim ibada. Akrim humu bi kawnihim ibada fa saidu bil ilmi wal ibada. Nee na sooy wut ñu tedd, di ko seet fu ne ba yem ci gaa yi ma wax, jàppal ci ñooñu te xam ne doo gis ku leen gën a tedd, ndax ñoom ay jaamu yu nangul Yàlla lañ. Moo tax nag texe nañ, te li leen may texe gi mooy dañoo jàng ba xam, di jëfee la ñu jàng. Sëriñ Cheikh, Sëriñ Tuubaa ci abyaat yi, lim la tënkal mooy aaya bi Yàlla naan: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin wa aata al maala ala xubbihi dawi al qurba wal yataama wal masakina wabna sabila wassaa'ilina wa fi riqab wa aqaamu alsalata wa aata alzakata walmuufuuna bi ahdihim ida aahadu wassaabirina fi lba'saai waddarraai wa xiina alba's ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Mbaax gi Yàlla cautionné, Sëriñ Tuubaa ceeg mbaax googu la adhéré, di ci adhéré loo ay taalibeem.
Macha Allah.
Kon mbokk Sëriñ Cheikh, defe naa ci wàllu mbaax mën nañoo taxawandi foofu, di xaar la neen ñëw, incha Allahu rabbi.
Barakallahu fiik yaa Cheikh Oustaz Mouhammad Diakhaté. Fa tabarakallahu, dégg nañ bu baax li nga xamante ni loolu nga wax ci njàngalem Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, te mu wax ko ci albir. Nga xam ne bu ñu jàngatee dëgg dëgg li nga wax ci ni nga xam noonu la Serigne Touba Mbacké jàngalee ak mbaax, mooy da ngay seet loo xamante ni loo yow loo ittiwoo la nga koy joxe, comme ni ko Borom subhanahu wa taala waxee: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Loolu dañ ko ciy dégge. Nga xam ne comme moom Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu dem na ba ne la sooy joxe da ngay joxe, bu fekkee yére la, da ngay joxe yére boo xamante nii, comme ni nga ko waxee sànq, moom nga gën a bëgg, ba ngay demee ca fa nga gën a fonk, fa nga xam ne foofu lañ la gën a di teeroo, sañse ba nga fay yóbbu. Booy dem ba joxe yére, da nga ko war a joxe. Xam naa loolu, fa tabarakallahu, bàyyi góor gi war naa koy dégg. Su ko defee moom mu moom dama fàggule sama jàmba moom njëriñ la. Su ko defee kon loolu lu am solo la, oustaz, maanaam mu bañ di joxe nag sagar yi nag. Waaw, léegi dinañ sagar yi jaam, waaye xam naa ku dégg njàngale mi da nga bàyyi kon xam ne kon ab sab jaam it bu ko jox sagar. Ku dégg njàngale Serigne Touba mi kon bu ko joxe sagar, waaye da nga ko war a jox dëgg-dëgg yi nga xamante moom nga gën a yittewoo. Waaye léeg-léeg gis naa ne wax dëgg Yàlla, yére yi ñuy joxe nag daanaka dañoo dem a dem ba maanaam soxlawuñ ci dara. Léeg-léeg sax maanaam dañ koy dajale dugal ko ci benn ruq ba di ko xalaat di lakk ga ci aju, ñu dem di ko joxe. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tudd nga ko ci. Beneen bi itam dégg nañ ci biir wax bi mu wax ci li nga xamante moom moo di maanaam respect li nga xamante ni moom moo di maanaam ufu bil ahd fa innal ahda kaana mas'uula. Waaw, nga xam ne nit ki kon li nga xamante ni war naa fonkee ne maanaam te lépp loo xamante ni dénk nañ la ko, nga xam ne Borom subhaanahu wa taala, maanaam lépp loo digg ak nit ki daal ci tënk, Yàlla Borom subhaanahu wa taala dana la ko laaj ana avant ngay jéggi siraat ga ci aju. Kon maanaam fexe ba fonk maanaam daal kóllëre laa bëgg a wax. Waaw, maanaam kóllëre, maanaam jàpp kóllëre, fexe ba nga xamante ni léegi kóllëre gi itam da nga koy respecté. Kon loolu itam dégg nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di kàddu yi nga xamante ni ci njàngaleem Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu foofu nga ko tënk. Waaye itam dégg nañ ci nga tudd ci li ñuy tudde as-sidq, mooy déggu. Kon fa tabarakallahu, kon bees na ko mën a méngaleeg comme fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, Aleykum bi siddiqi fa innahu yahdi ilal birr. Ba tey kon da ngay day dellusiwaat ci birr boobee. Nga xam ne kon dëggu ak mbaax mooy ànd. Nit ki mënut a baax te dëgguwut, waaye mënut a dëggu te baaxut. Macha Allah, yàlla na Yàlla fayal ñu mag ñi. Ah, kon su ko defee xam naa ne yooyu yëpp ñu ci bàyyi xel baax a baax ci li nga xamante noonu la ko Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale. Xam naa ne dañuy ñëw ci gannaaw ba xamante ñëw nañ ci maanaam ibaada bi nga xam ne ibaada ala kulli haal moo al bir mooy ànd jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala, waaye itam akuk mbaax. Su ko defee kon bu fekkee te ne maanaam dëgg nañ dëgg-dëgg nga xam ne nit ki war naa bàyyi xel ne liy dëgëral ak jaamu Yàlla am dëgg-dëgg moo di il faut mu baax, waaye itam baax bi itam mu ànd ak jaamu Yàlla. Kon loolu itam ñu ci bàyyi xel baax a baax. Jërëjëf yaa oustaz. Waaye su ko defee kon dañuy ñëw ci beneen tomb bi, muy beneen point bi, mu di maanaam Waaw, mu ngoog fa tabarakallah, mooy yi nga xamante mooy yi Yàlla santaane, moo di nanga nan la ko Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale, moo di ataxyuudu bil amuraat.
Almamuraat yi Yàlla santaane.
Nan la Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu nan la jàngale ci yi nga xamante loolu la Yàlla santaane, santaane Yàlla yi daal. Bismillah ya ustaas.
Alhamdulilah Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare waat. Gis nga Serigne Touba bi mu waxee mbaax ba noppi, defe naa bayit bi ma mujjee woon damay ciy ñëwaat. Mooy akramahum bi kawnihim ibada, akramahum la, akramahum bi kawnihim ibada fa saidu bil ilmi wal ibada. Mu ne mbaax googu ñu ko amee ñu am chance lañ, Yàlla teral na leen. Ndax lan? Yàlla boole na leen ci jaamu jaam yi ko nangul, waaye itam raw nañ, te seenu raw li leen ko may mooy dañoo boole jàng ba xam ba noppi di jëfee. Bu ko defee dañuy wax ne abyaat yi ma wax sànq nga xam ne mooy définir ak mbaax, di leeral lan mooy ak mbaax ci yoonu murid, ci njàngaleem Sëriñ Touba, ci jullit yépp sax, ndax Sëriñ Touba jullit ñëpp lay waxal. Mag ñu baax ñi itam jullit ñëpp la ñuy waxal. Dama wax ne abyaat yooyu mën nañ ne yoonu murid su fekkoon état la, dañ naan mooy constitution bi, maanaam mooy charte yi nga xam ne moo tënk yoonu murid. Ndax lan? Dafa làmboo mbooleem yi Yàlla santaane ak mbooleem yi Yàlla tere. Kon loolu moo ñuy dugal ci at taqayyud bil awamir, yaani bil awamir al ilahiya, muy lan la Sëriñ Tuubaa jàngale ci tënku ci ndigali Yàlla yi, ndigal yi nga xam ne Yàlla moo ko wàcce jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal ñu ko. Kon faaw nag ki nga xam ne moo jóg ne murid la, ndax murid mooy ki namma egg ca Yàlla. Te li tax murid am solo, Sëriñ Abdul Ahad da daan wax ne diggante sëriñ bi ak taalibe li ci gën a am solo mooy ak bëgg, ndax nit lu mu bëgg rek loola moom ko. Bu bëggoon aw fas, bu yàggee fas waa koy moom. Da ngay gis ki bëgg fas ba mbëggeel ga dëggu, boo koy waxal fa fas wa du yomba bàyyi de. Ki bëgg commerce, am benn magasin bëgg ko lool, laneen loo waxtaane lu dul magasin ba du la nangoo déglu. Boo demee xew sax da ngay gis mécaniciens yi ñooy bokk jotaay, ndax seen terme yooyu ñuy wax ak sama accélérateur baag radiateur beeg nangam nangam, terme yooyu man mii duma ko xam, bu ma ci duggee sax mën naa daanu, te ñoom dañ koy maîtriser. Immigré yi ñoom ñooy bokk jotaay, menuisier yi ñooy bokk jotaay, ndax lan? Ñoo xam ay termes yi ñuy échanger, termes yi nga xam ne moom la ñu utiliser ci seeni discussion. Looloo tax nag diggante jaam bi ak Yàlla li gën a am solo mooy bëgg. Bëgg loo ama am solo la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax li lay motiver di la soññ ci nga topp li mu jàngale jële ko ci borom bi subhanahu wa taala, bëgg da cee am solo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kon bëgg dafa am solo lool. Murid nag moo tax ñu ne mooy ki bëgg, ki nam ma egg ci Yàlla. Léegi nag bëgg mooy lan? Mooy volonté. Volonté nag faaw mu am action, maanaam faaw mu ànd ak jëf. Bëgg-bëgg day ànd ak jëf. Kon murid mooy aspirant, ki nga xam ne dafa aspiré, dafa mébét, dafa bëgg a dem ca Yàlla, mu wut nag yoon wu muy jaar ngir àgg ca Yàlla. Loolu dong mooy murid. Moo tax jullit ñépp mën nañu wax ne ay murid lañu. Donc kon dafa làmboo Mboolem li Yàlla santaane, bayit yooyu nga xam ne murit bi war na cee jaar, ak mboolem ay qualité morale, muy ay jikko yoo xam ne ab jullit war na koo jikkowoo. Kon soo nee murit rek, daa war a sàmmonteeg yi Yàlla santaane, di ko jëfee kemtulaay kàttanam, waaye di bàyyi xel yi Yàlla tere, mu koy moytu kemtulaay kàttanam, waaye di xool jikko yu baax yi nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te Yàlla waxoon ne nañ ko ci roy ba wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Bu ko defee nag, albirr moo fonde yoon wi. Albirr huwa alladi ussisat alayhi hadihi tariqa. Yoonu murit ci mbaax lañ ko fondee, te nit munta baax te sàmmoowul ak ndigal yi, di ko jëfee kemtulaay kàttanam, di bàyyi xel tere yi, di ko bàyyi kemtulaay kàttanam. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw ci al awamir wa nawaahi, muy santaane yeeg tere yi, da koo dugal ci cadre diine. Moo tax mu ne i'lam bi anna diina chatraani kama nassa bihi qabliya baadul xukama. I'lam bi anna diina chatraani kama nassa bihi qabliya baadul xukama. Nee na diine ñaari pàcc la, ñaari xaaj la, ñaari parti la. Te nee na lii de du maa ko njëkk a wax, waaye am na boroom xam-xam yu ma fi jiitu woon, noonu lañ jàngalee woon diine. Bu ñu leen laajee diine lu ko tënk, ñu ne diine de dafa tënkoo ci ñaari pàcc. Ñaar yooyu nag jar naa leeral. Mu ne fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa, da'il manaahiya li baaqin utliqa, wala li baaqin atlaqa. Nee na bi ci njëkk mooy na nga bàyyi tere yi. Mboolem yi Yàlla santaane rek, da nga koo war a bàyyi, te boo koy bàyyi, waroo koo bàyyi ngir mbindeef, waaye da nga koy bàyyi ngir Yàlla mi nga xam ne mooy aji des yi. Kon wax na xaaj bu njëkk bi muy bàyyi tere yi. Mu ne wathaani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara. Nee na ñaareelu xaaj bi mooy jëfe santaane yi. Te nee na képp koo xam ne saxal na ñaar yi, muy bàyyi ndigal ak jëfe tere, nee na Yàlla dina ko aar ba buur yi nga xam ne dañuy jaay doole, ay dictateur lañu, duñu ko mën a not, kenn du ko mën a jaay doole. Fi mu ne nit su bëggee am force bu nga xam ne force bu am doole lay doon, dégg nga, maanaam daal boo bëggee am doole ba kenn du la mën a not, kenn du la mën a dominer, na nga sax ci ñaar yi: jëfe ndigal, bàyyi tere, kenn du la mën a néewal doole. Loolu la Sëriñ Tubaa wax. Waa bu ngeen di seetlu nag ci waxin wi, Sëriñ Tubaa lan moo tax mu njëkk a tudd bàyyi tere soog a wax jëfe ndigal? Fi mu ne dane fa awwalun tarkul manaahi, maanaam moom Sëriñ Tubaa bàyyi tere la njëkk a wax soog a wax jëfe ndigal. Loolu sew-sew la. Sew-sew bi da koo leeral daan ne lakinnama al awwalu athqalu lada man amanu wala zamut tajalluda. Nee na fi mu ne jëfe ndigal baax na, bàyyi tere baax na, waaye nee na bàyyi tere moo gën a jafe jëfe ndigal. Fi ne bari na koy gis dina julli, dina woor, dina joxe azaka, dina aj Màkka, waaye soo ko bëggoon a bàyyiloo jëw rek, problème am na. Soo ko bëggoon a bàyyiloo jël lu moomut rek, problème am na. Soo ko bëggee bàyyiloo wax lu safaanoog dëgg rek, problème am na. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ni ku mën a boole ñaar yi de moo gën, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Loolu la ñu war a boole de. Mu ne waaye nag bu fekkee jëfe ndigal jafe na, bàyyi tere jafe, bàyyi tere moo gën a jafe jëfe ndigal. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee nag, moom Sëriñ Tuubaa bi mu xamlee ne diine mi ngi tënkoo ci jëfe ndigal, bàyyi tere, kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa digal doomu aadama mboolem lu koy jariñ àdduna ak alaaxira, mboolem lu koy lor àdduna ak alaaxira mu tere ko ko. Kon fi mu ne nii doomu aadama dafay dadul bàyyi xel, mais su bàyyi woon xel li ko Yàlla tere nga xam ne dëppoowul ak bànneexam, moo ko gën a jig ci wàllu wérgu yaramam, moo ko gën a jig ci wàllu jikkoom, moo ko gën a jig ci wàllu dundam. Maanaam soo jëfee li la Yàlla digal, bàyyi li la Yàlla tere, da ngay mucc ci sa wàllu wérgu yaram, mucc itam ci sa wàllu dundinu àdduna, da ngay am dund gu dala dala dal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñëwaat nag ci li muy dénkaane. Moo tax mu ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kullu mustabih Walaazimu alwaajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Mu ne mboolem ñi aju ci man, yéen laay digal. Kon képp koo xam ne nee nga murit nga rek, war nga ne tekk di déglu Sëñ Tuubaa li muy bëgg a dénkaane, conseil yi muy bëgg a joxe, laabire yi muy bëgg a joxe. Ñu ne ko: Mbàkke, loo ñuy dénk? Mu ne mboolem ko aju ci man day, maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi mboolem lu Yàlla araamal, daw ko ni ngeen di dawee safara. Mboolem lu Yàlla sib itam ngeen di ko daw comme ni ngeen di dawee safara. Mboolem lu lënt itam ngeen di ko daw. Kon Sëñ Tuubaa nee na nañu daw ñett: li araam ak li ñu sib ak loo xam ne da ngay werante naan araam naam araamut. Léeg-léeg nga toog ak benn waaye mu naan la cigarette de, ñu bëri dañ naan araam na, waaye daa mel ne Yàlla waxul ne araam na. Su boobaa ñaar yii rek mooy nekk: benn mu doon loo xam ne lu lënt la, te lu lënt dañ Yàlla dañu koo dawloo. Waaye heureusement sax tux moom du lu lënt, ndax Yàlla nee na: wala taqtulu anfusakum ak wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen dugg ci lu leen di rey. Ta cigarette moom, wax dëgg Yàlla, ni muy lore ci wàllu santé, loo xam ne dañ ne abus dangereux pour votre santé, ki ko liggéey moo ca bind loola, kenn du werante ne day wàññi ak wér gu yaram. Te Yàlla nee na lépp loo xam ne day wàññi wér gu yaram rek, loola araamal naa ko. Yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaisa. Waaw, ku la bàyyiloo nag faaw mu jàpp loola. Nee nañ ku fi jële wax faaw nga teg fi wax. Ku dàq wax da ngay indi wax, ku dàq jëf itam indi jëf. Sëñ Tuubaa ginnaaw dafa dàq lu araam, dàq lu ñu sib, dàq lu lënt. Waaw, kon lan la ñu jàppaloo? Mu ne walaazimul waajiba wal manduuba wa maa ubiha taxtawu taqriba. Nee na na ngeen taqoog li Yàlla farataal ak li ñu sopp ak li Yàlla daganal. Nee na su ngeen saxee ci loolu, da ngeen jege Yàlla subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa ñëw ci bëgg sunna gi ak bëgg lu sunna gi. Mu ne walaazimil kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa. Nee na yow mi bëgg egg ca Yàlla, na nga taqoog alquran ak sunna. Alkitaab mooy alquran, algarra mooy as sunna. Gisoo de? Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, du loolu la Yàlla wax? Wa yuzakkihim. Wa yuallimuhumul kitaaba mooy alquran, wal xikma mooy sunna. Loolu la Sëñ Tuubaa maintenir, moom la confirmé ne walaazimul kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa. Nee na na ngeen taqoog alquran, taqoog sunna, waaye na ngeen daw bidaa, li leen bidaa di woo, wala jëf joo xam ne ci bidaa rek la fondewu. Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko daw de. Ku ci nekk yaa ci nekkal sa bopp, waaye nekkaloowu ma kenn ci bidaa, man Sëriñ Tuubaa. Waaye itam jëf joo xam ne bànneexa leen ci woo ak bakkan, Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen ko daw seen kemtulaay kàttan, ndax man Sëriñ Tuubaa nekkaloowu ma kenn ci lu dëppoog bànneexam. Kon Sëriñ Tuubaa ñëw ci yi Yàlla santaane, moom Sëriñ Tuubaa, te nee na li Yàlla santaane mooy topp Yàlla, topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñàkk a topp Yàlla day, képp ku ko sàlloo muy mooy ndigalul Yàlla, bu ko yëgee bu ko yëgul, mi ngi ci yoon wa jëm safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mu daan ne képp koo xam ne itam day topp Yàlla di ko teg ci waneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon wi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane, daa mel ne mi ngi yàq jëfam. Day mel ne kuy ji ci ngelaw, kuy ji ci ngelaw, coonaam dina dem waaye du góob, yaakaar naa. Moo tax mu ne yaa ayyuha nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsudan uxraaka. Sëriñ Tuubaa nee na yow mi yeewu, Sëriñ Cheikh, ñun jàpp nañ ne ku yeewu mooy ki la mën a nax ba lekk ci yow dërëm wala ñaar dërëm wala ay junni, wala ki yeewu mooy kii ñëw ne la lebal ma, suba suba dinaa la fay, fekk fii ak 10 at sax yéene wulaa fay, wax wax ju neex ba rëcc la. Jàpp nañ ne loolu mooy yeewu. Waaye Sëriñ Tuubaa de nee na moom ni mu dégg yeewu bokkut ak loolu. Sëriñ Tuubaa nee na ku yeewu daal mooy ki teel a wan ginnaaw àdduna laata malakul mawti di ñëw di jël ak ruuxam, teel a dëgmal àllaaxira. Nee na lii kat mooy ak yeewu. Kon dëppoo naag la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ki muus mooy ki nga xam ne dafa suufeel boppam, ànd ak modestie, waaye di jëfal ëllëg. Nee na mooy ki yeewu. Moo tax Serigne Cheikh, bari na kuy ñëw naan la abal ma foofu 5000 francs, suba suba ma fay la, te fekk fii ak déwén fas yéene wala fay, nga abal ko ko, mu naan ah, waa ji ngaaka la rek, wala waa ji cher la di yeewul. Fekk wallahi yaa ko gën a yeewu, ndax donte xam nga ne dalay trian, donte xam nga ne jubul, Waaye da nga ko koo lebal ngir bu la fayee xayrun, bu la fayut nga desee fayug Yàlla gi nga xam ne moo gën fayug doomu aadama. Moo tax ki la gën rek mooy ki nga xam ne dalay bàyyi ngay mel ne lu koy nax. Dañuy wax ne Sëriñ Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taala anhu am na ku ma sa ñëw tàllal ko benn facture boo xam ne facture Senelec la, facture courant, di ko gëmloo ne nekk ordonnance la. Ne ko sëriñ bi de dama tawat ba docteur yi bindal ma ordonnance, daa di tudd lim bu bëri ci xaalis ne loolu la war a jar. Sëriñ Mansour Sy ne ko ma xool, mu jël facture Senelec ba jox ko Sëriñ Mansour. Sëriñ Mansour Sy ca mbaax ga mu làmb ci poosam wàññi lu tolloog la ordonnance ba war a jar, bu doon ordonnance la wala somme ba mu wax, ndax du ordonnance moom facture la. Bi ko Sëriñ Mansour Sy joxee somme bi ba noppi daan na ko ci Yàlla moom de réew mi metti na, bu ñu demee ba waa Senelec di bindi ordonnance bi moom bi réew maa ngi bëgg a metti nag. Kon Sëriñ Mansour Sy xam na ne waa ji day naxaate, waaye lan la waa ji jàpp na ne moo gën a yeew, waaye Sëriñ Mansour ko gën a yeewu fuuf. Ndax lan? Moom àdduna biy jeex lay jëfal, Sëriñ Mansour Sy nag àllaaxira bi dul jeex moom lay jëfal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne yaa ayyuha nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsudan uxraaka. Yow mi yeewu daal teela la bàyyi àdduna te nga dëgmal àllaaxira. Daan ne mumtasilan amra ilahika al jalil muttabian sunnata xayri rusuli. Nee na itam bokk na ci li ngay wane ne dangaa yeewu, faawu nga topp santaane Yàlla mu màgg mi, waaye itam tënk sa topp santaane Yàlla ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne id fi ittibaa'iha takunu saalima wa fi ixtilaafiha takunu zaalima. Saalima ak zaalima. Id fi ittibaa'iha takunu saalima wa fi ixtilaafiha takunu zaalima. Nee na ndax boo bëggee mucc yaa ngi koy wute ci topp Yàlla, teg ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp ku wuuteeg topp Yàlla, wuuteeg sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi ci tooñ, boo ko nangoo boo ko nanguwul yaa ngi ci tooñ. Daan ne fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuuru wal baraaya fi zaman, fa laysa da tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da nga ne yée yaay yaa ngi jublu, yaa ngi jaamu te jaamu woo Yàlla, maanaam képp kuy jaamu kaneen ku dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp, moom asamaan ak suuf ak li ci diggante asamaan ak suuf ak moom mbindeef yi nit ak jinne yeeg mala yeeg malaaka yeeg yépp, képp kuy jaamu kaneen ku dul Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na coo daa am jot rek di yàqub coonaam, waaye la muy yëngu di ca kër kër yi du ko jural benn njariñ. Te na bu ko yëgee bu ko yëgul itam na bàyyi xel ne mi ngi ommat jëmmam, mi ngi ommat boppam jëme ko ci buntu safara, muy ku jaamu lu dul Yàlla. Moom Sëriñ Tuubaa loolu la jàngale de. Daane wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ataa bihi man istafa mukarrama sayiduna Muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabuu binnaari wa zallati alqadam. Mu ne ba léegi képp koo xam ne da nga ne yéeyaay da ngay jaamu Yàlla, di ko teg ci waneen yoon wudul yoon wi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale, wala yeneen xalaat yu bokkut ak xalaatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nee na kooku day dee ko seetaan, fi muy mujje mooy réccu dongu lay mujje. Te kooku itam bu àllaaxiraa, kon àdduna réccu la fiy jële ci ñàkk topp Seydina Muhammad, réccu àdduna lay jur, waaye àllaaxira la muy jur mooy ndëggu bu tarxiis dugg safara, wal iyaadu billah. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal ñu ñun ñëpp ñu dugg ci kaaraangeeg imaan, muy ngëm, ngir ñu mën a mucc ci weddi. Te ku mucc ci weddi rek daal di mucc ci safara. Waaye itam Sëriñ Tuubaa digal ñu ñu dugg ci kaaraangeeg islaam ngir ñu mucc ci ak mooy Yàlla. Kon dafa mel ne dañoo bëgg a mucc ci ak weddi. Sëriñ Tuubaa ne bu ngeen bëggee mucc ci weddi day, ci kéefër, doon ay yéefar, bu ngeen ci bëggee mucc da ngeen di dugg ci kaaraange ngëm. Ñu ne ko ñun de dañoo bëgg a mucc ci mooy Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne bu ngeen bëggee mucc ci mooy Yàlla de, faaw ngeen dugg ci kaaraangeeg islaam. Dégg nga de? Ñu ne ko dañoo bëgg a mucc ci njissal. Sëriñ Tuubaa ne ku bëgg a mucc ci njissal de, faaw nga dugg ci kaaraangeeg ihsaan. Dégg nga de? Kon Sëriñ Tuubaa tënk ne imaan, islaam, ihsaan. Moo tax mu ne yaasimuka tawxiidu min kufrin qabux wal fisqa takfiika al ibadatu qabux. Nee na wa min riyain yaasimu al ixsaanu qalbaka haadi Qalbaka haadihi hiya alxisaanu. Nee na daal képp koo xam ne dangaa bëgg a mucc ci kéefër, duggal ci kaaraangeeg tawxiid, muy kaaraangeeg ngëm. Dana la aar ba doo dugg ci kéefër. Sëriñ Tubaa ne képp ku bëgg a mucc ci mooy Yàlla, duggal ci kaaraangeeg islaam. Sëriñ Tubaa ne képp ku bëgg a mucc ci njistal, duggal ci kaaraangeeg ihsaan. Te islaam kay ñaar yooyu moo, ñett yooyu moo ko tënk: imaan, islaam, ihsaan. Boo ko amee rek am nga diine. Bu ko defee kon Sëriñ Cheikh, fi may tënkee nag ci santaane yi, Sëriñ Tuuba daa am nu mu définir diine. Bu ma ko waxee rek daa di taxawan ni nga indi say commentaire ak yeneen ya ca war a tege. Te ne islaamukum dikrul ilahi wassalaa walsawmu walxajju kadalika zaka walkullu lil imaani shartun waxtalaf fi zaydihi wa naqsihi qawlu salaf. Nee na islaam muy diine, saa yu ko tuddee, nee na sa xel na dem ci juróomi mbir. Kon buñ nee diine tabax la, laajal kala wax ne diine tabax la, ne ko waaw, tabax de day am ay keno, ay poto. Nga ne ko waaw, yan poto ko téye? Sëriñ Tuubaa nee na boo ko laajee yan poto ko téye, bu la waxul juróom yi rek, dese naa xam luy diine. Ñu ne ko yan juróom ñoo tënk diine? Sëriñ Tuubaa ne juróomi poto yi téye diine, bi ci njëkk mooy ngëm. Ñu ne ko waaw, loolu de leer na Mbàkke. Bu ñaareel bi nag? Mu ne bu ñaareel bi mooy fonk julli juróom. Ñu ne ko loolu de leer na tamit Mbàkke. Ñetteel bi nag? Mu ne ñetteel bi mooy fonk woor weeru koor. Ñu ne ko boobu itam leer na. Bu la ban mooy ñeenteel bi? Sëriñ Tuubaa ne aj Màkka bu fekkee charte ya daje na. Kon ñeenteel bi leer na. Ñu ne ko juróomeel bi mooy lan? Mu ne joxe azaka bu fekkee condition yi tax nga war a joxe azaka daje na ci alal ji. Kon Sëriñ Tuubaa juróom yii la wax ne moo tënk diine, mu rejoindre, mu fekk si li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale ne mooy diine. Sëriñ Cheikh, kon damay taxawandi foofu di xaar say taaliqaat, muy say commentaire ak say question, incha allahu rabbi.
Jërëjëf mbokk yéen a ngi ànd ak seen rajo Migration 102.4, ngeen ànd ak ba tey seen ab dong Adama Ka, mu feggoog mbokkam xaritam Oustaz Mouhamed Diakhaté fii ci rajo Migration 102.4. Xam naa ni sax incha allah dinañu ubbi téléphone bi tuuti ngir oustaz mën a dallu. Su ko defee de buñ ko ubbee tuuti dem dinañ ko tëjaat. Kon su fekkente ne ni macha allah déglu ngeen bu baax a baax li nga xamante ne loolu la ko oustaz leerale, muy lu am solo fa tabarakallahu. Nga xam ne kon Serigne Touba Mbacké.